Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, leer la. Leerug suuf ak asamaan yaa jommal nit ak jaan.
Amadou Wuri. Hey, ar.
Yaa ngi weer kulla
Alay gollude dara. Jonnima ɗo ñaama pain au chocolat rek.
Salamu aleykum.
Aleykum salam.
Faali.
Ah.
Ça va?
Tan la madame.
E jam.
Selli de.
Ça va, alhamdulillah.
Yiɗa?
Warga ak suukar waay.
Warga suukar.
Waaw.
Suukar bu 100 francs wala?
Non, bu fanweer.
Bu fanweer. Ak lan, ak naana?
Waaw, loolu rek baax na.
Ah.
Ok, merci.
A ɓeydata naana?
Ok, jërëjëf.
Abbo, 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 weccet ma o, weccet. Abbo. Ala weccet, ala weccet, o ko 150.
Oh.
O suukar o 100, yow.
Sama doom, lépp looy def na nga sóor Borom mbindeef.
Salaamaaleykum. Bul xool lu neex. Sama umpaañ moo ma yónni, nee na nga lebal ko 5000.
Eh, kuy gaña?
Yow.
Man maa doon gaña. Ma yow sa morom bu bàyyi la, man ma sa morom. Lan la?
Sama umpaañ moo ma yónni, nee na nga lebal ko 5000.
5000? Mun ma ko.
Nee na fii ak midi mu.
Oh.
Nee na fii ak midi mu indil la ko.
Midi?
Waaw.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Du may jënd bagage de.
Waaw, incha Allah.
Midi pile bu jotul ma dem seen kër. Ah. Waaye laa jaay suba ba léegi.
Ni nga bëggee sa kanam gu ndaw gi nag xaja cëp.
Eh, eh, eh. Dama lay ñuus de.
Bul di xool sa bopp bay lor ki sa mbokk, sàmm li ñu bokk mooy tax yow nga yokku aduna. Ay waay.
Ba nga demee nag la kër gi wéet.
Ah, waaye kër gi nag dafa, man ba ma ñëwee dafa tekkaaral sax. Yaay nekk fi moom di mën foo dee nag.
Imaam bi nag.
Imaam ba.
Soof ñu lakkal ñu.
Daje naa moom si bunt bi.
Kii.
Imaam bi foo ñu defaral ko dara.
Kii.
Dañuy tooyal ëtt bi bu ñëwee mbarasiku daal.
Déedéet. Nañ ko defar café Touba ak xorom rek ñu jox ko.
Waaw kay, yow yaa ko laal. Si mais dee nag.
Kii temps yi de koor la jël.
Lan? Koor nag.
Kii woor rek. Moo tax it temps yi kay suñu ceeb bi daal sax xan.
Ah, damay dina yàgg sax, man damay dang ma jàllale.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen moom fu leen fekk wax di yuuxu rek.
Ah, papa ñëw nga. Papa, noo def ak sa xel?
Mouhamed, nee naa la del wax naan, del wax naan waay. Ah, ngeen di kii nii de, puusal yow, puusal.
Ah, papa, Yow papa, yow mënoo fekk kenn kuy waxtaan te yàquloo ko nag.
Fama, puusal. Góor ak jigéen fu ñu toog dañuy séparé.
Ah, waaye yow.
Islam da loolu la digle.
Islam naka digle, corona digle.
Imam bi moom
ay imam. Ah, nga ne yow da ngaa xamadi de.
Papa nag dama leen a may si
Da ngaa yabaate laa la wax. Ci sa morom da ngaa imam day wax. Say. Ma ne sa baay aada moom.
Ah.
Ah, waaw kay, waaw kay. Ah, waaw, imam. Imam, bismillah. Ma ne sa baay aada daal moom. Ah, ngénte na ngénte bu riis.
Ah, macha Allah. Macha Ah.
Rey na xar. Ah.
Papa, yow kañ ngay ngénte nag?
Ah, man dama kaa mënati. Su ma ko mënoon ngénte naa ba.
Papa yow.
Man xam ne sa baay jeexal na waaye. Ah. Ah, nga naan ma ngénte. Yow tamit da ngaa xamal lool.
Yéenay toog. Oustaz, kii da ngay toog nit ñi sama côté rek.
Xamee sa baay la laa
Yaa ngi am jàmm. Ñu ngi nii rek. Alhamdulilah.
Xamadi ngeen trop. Ay sa yow tamit da ngay toog téléphone bi di manipuler rek.
Amadou Wuri.
Naamu.
Kale bi andiwul fi kaalis bi.
Déedéet.
Oh. Kale bi de midi la ma waxoon, waaye 1 heure jot na léegi nii. Ah, bu soobee Yàlla, boo ko fekkee kër baayam foofu, du baax ci moom de. Eh, Amadou Wuri.
Naamu.
Abola mi arani.
Ey.
Amadou Wuri, xoolaaleel ma boutique bi ma ñëw foofu.
Moytul Xarit bu lay jay
Ana lii de.
Daf lay dugal ci ab ay genn bàyyi la ngay say di la def lo lu lay rey. Qur'aan a gën.
Waa Paali, yow ba jàmm?
Ah, li ma ne ko yow.
Xanaa kii dafa ñëw suma boutique, mu ne ma jox ko 5000, ma jox ko 5000, mu ne umpaañam moo ko yónni.
Ah.
Waaw, ma jox ko 5000 boobu laa doon jënd marchandise. Mu ne ma une heure, ma kaar ko midi, une heure ba 2 heures gisuma ko.
Waaw, loolu 5000 lan la Fama?
Nijaay, kii de xawma ko sax.
Déedéet, loolu mënut a nekk.
Faama, newoo ma paa Sama umpaañ nee na nga jox ma.
Eh, Paali. Paali.
Kaña
Ñëw ma sax.
Eh, Paali, ñii bu may dem maa génne 1000 jox ko dépense.
Maag yow taxawoon kay, man imaam ñeme naa seede la.
Ñu ñëw fii naan ma ay leb. Yow da nga cee xam dara yow Mouhamed.
Ah.
Yow laay wax la nga ma nga.
Lan laa xam papa? Kii kenn joxu fi kenn dara, joxu fi kenn dara.
Eh, man du ma seen morom de.
Joxu fi kenn dara papa, joxu fi kenn dara.
Xam nga lan la nag?
Ah.
Du ma fi jóge te jokkoo leen ma sama 5000.
Nga sax fi garab.
Fii du ma fi jóge te jokkoo leen ma sama 5000.
Waaye yéen kii moom nan la mën a ñëwee sama kër taxaw ni du fi jóge doon na ko jox 5000?
Jox leen ma sama 5000 ma dem.
Am na lu leen am na lu soo mi am na lu siy ñuul de. Say wax leen ma dëgg.
Wax naa la dëgg.
Déedéet, waxoo ma dëgg, wax ma dëgg waaye Mouhamed. Eh, wax ma dëgg waaye wax ma dëgg.
Waaw papa, sama yaay mii la, sama yaay mii la, sama yaay mii la.
Yow man naan yaay bàyyi.
Sama yaay mii la papa. Daal tey daal ba nga demee foofu noonu, xaw ma yàgg imam bu ñaaw bi ba ngeen àndee ba ngeen liyee.
Yow kii du sa morom.
Papa daal yéen ñaar ba ngeen àndee kooku noonu, xaw ma Amina la tudd, xaw ma borom baat boobu Sa géwél bi.
Sa géwél bee fi ñëwoon.
Ah, Amina men.
Waaw, moom daal moo yëkkati fii nii, xaw ma lu mu wax yee ba sama yaay daal di jël xaalis ba yoroon jox ko ko nag.
Eyo joni gasi.
Kon yéen da ngeen bëgg a wax ni Amsatu yow say.
Amina moo fi ñëw tagg yonent bi, sama xol tooy, ma jox ko dépense.
La ilaha illallah.
Eh, yow da ngay rek.
Yow say, yow nan nga mën a jëlee sama dépense ma jox la ko ak ni ma toroxalee tey nga jël di ko jox ay géwal? Man damaa sikk ak géwal li ma koy joxee sama dépense ko.
Sama xol tooy rek.
Yonent bi la doon.
Ma wax tamit ngay yónni faama, yow tamit ngay complot. Yéen mën ngeen di complot ci biir kër.
Youssouf, même wax sa soxna si Amsatu, yaa ngi foofu. Amsatu, xanaa xamoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kat jigéen sàmm la ci alalu borom këram.
Ay.
Kon yow mii nga xamante ne yow yaay jigéen, sa borom kër wala bëtëb jox la li nga xamante ne dépense la, li nga xamante ne farata la ci moom pour mu jox la ko, mu jox la ko, amoo loo ci def lu dul yow nga koy jox koo xamante ne yore loo ko bor wala koy jox dara dul mu ñëw fi ngeen dalaa tàggal yonent bi nga jox ko loolu noonu. Amsatu, yaa ngi fonde lii nga def nii nag doo ci am tiyaaba, mais ay bàkkaar nga si jëlee. Beneen bi si topp, Diallo, yow borom bi subhanahu wa taala digal nañu mu ne kat bu ngeen di jëflanteeg nit ak bor na ngeen ko bind. Yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Kon nag Diallo, lu mel nii bu mu la dalati, Cheikh Youssouf, boo yoree loo ko jox nga jox ko xaalisam.
Imam, li nga wax dëgg la, yàlla la yàlla fay. Kon bor sax dañ kaa war a bind.
Waaw, loolu la ñu yàlla digal.
Papa nag jàngal.
Yow bu may jàng luy sa yoon, man bu may jàng da ngaa jàng. Yow moo xamee war nga réglé noppil yow.
Dina la jàngal nga bañ, dina la nga bañ.
Yéen moom ñi ngeen bëgg dëkk ak man. Paa yi jéggal ma, dinaa ñëw bitig ba dinaa la indi 5000.
Yaa ko wax.
Naa ko indi.
17 heures.
Incha allah. Jërëjëf Diallo.
Jërëjëf.
Jaaraama, jërëjëf.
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 Papa, le plus grand ennemi de l'homme, c'est l'ignorance. Bien sûr que l'ignorance n'est pas forcément une absence de culture, mais les éléments de culture on le donne son prix. Papa, jàngoo nag, waaye xam nga la moo gën a bon si nit ki? Ku jàngul ba pare xam ni moom jàngul, yaakaar ne dafa xam te fekk na moom xamul. Papa, déglul imam borom sikkim bu ñaaw.
Moo tax nag fii moom kër gi moom.
Papa yow ah.
Luy leer rek moo fi nekk. Lu leerul moom du fi nekk, nay leer rek. Jug leen ngeen dem.
Imam del ñëw di ñu leeralal. Bu dee moom dong du leer.
Incha allah.
Lu ma lii rek.
Qur'an leer la.
Incha allah imam.
Qur'an njub